Dikkati naa coowal Madiambal Diagne day coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax mu toj lay mujjee daanaka ci mim réew. Tribune yéen kaay bi des média bi naan maan googu la coow gouvernement ak Ousmane Sonko day jël na ciy mesure. Ma naan ko lu mu naan maay te rek ñu doxal ci yeextaange nga xam ne ña ngi koy nemmeeku nag ci procédure ci wàllu extradition yi nga xam ne ñoo jëmale ci Sénégalais yi war a ñibbisiwaat seen réew di kat, waaye tam njortu gu ñu am ci wàllu dilatoire daal tayeef. Yéen kaay bi des média bi naan tax na Ousmane Sonko gouvernement dakkal wékkandi nag extradition bu 12 ci doomu réewum France. Tribune nga naan maan li am ci réew mi de, bépp réew boo xam ne fi mu ne lankal nga Sénégal jébbal ko doom yi nga xam ne dala koy laaj, ñun tamit boo ñu laajee say doom même tontu lan lay tontu. Lii la Ousmane Sonko wax ci Assemblée nationale. Te wax ji ma nga am gannaaw ba nga xam ne Sénégal ma ngay sàkku Madiambal Diagne ñu daal di koy andiwaat ci réew mi. Te délibéré ga day moo ne ña ngi koy xaar 3 fan ci weeru février 2026. Diggante 2024 ak 2025, moom Yacine Fall, ministre de la Justice, nee na jot nañu ca France 19 ci demande yoo xam ne jébbale seeni doom la. Ci 19 yooyee, ñett ci boppam ma ni la nangul nañ leen ko. Sénégal lank extradé ñeent ci ay doomu aadama, 10 yi moom waxaguñu waaw, waxaguñu déet, dañoo téye di dossier rek. Ndax nag France ci boppam moo téye dossier ñaar ci Sénégalais, lank ñu koo jox. Te moo ne day ñooñu jébbal nañ leen justificatif yi war, te ba nii ña ngay wéy di sàkku nag ñu extradé leen. Le Quotidien, Le Quotidien naan man Yacine Fall fi mu ne wékk dina extradition yu France ba di sàkku nag ñaar ñoo xam ne Sénégal da koo soxla ñu téye leen. Ma ne ko ñana? Mu naan man Madiambal Diagne ak Doro Gueye. Yacine naan France rokki mi rokkaan rek. Tribune yéene kaay naan man bul dem de, tey laa lay xamal ne ëttu attekaay bu kawe bi ci arrêté bi nga xam ne mooy bu ministère de la Communication te mu lankaloon yenn ci média wékkandi leen daal, loolee tàbbi na géej fa laaxu ne ay dogal la yoo xam ne e la mu laal ci nullité dafa daal di bari, amul benn effet. Ministre bi ci boppam benn volonté la amoon sa def say wax de mooy nag nal presse bi tàbbal leen géej faat leen fa laaxu antuwul de. Sud Quotidien naan man te régulation yu média ga moom ëttu attekaay bi freiné na ministère ba, ministère bu Communication, bu Télécommunication, bu Numérique. Chambre administrative bu Cour suprême delloo na ko na ko acca, ma nga naan kon say erreur moo bari acca. L'Enquête naan man loo ci manti déggit moom ëttu attekaay bu kawe bi ci boppam moo désavoué nag Aliou Sall. Source A naan man séisme administratif dëgg moom moo am. Loo ci manti déggit dogal bi yëngal na gësam de. Les Échos yéene kaay naan man Cour suprême moo woo Aliou Sall ba mu ñëw, mu ne ko alee. Ma nga naan man patron de presse moom ña ngay tàccu lu ñu mën, ña nga bég ba maar day taal yi. L'Observateur naan man Mamadou Ibra Kane njiital CDEPS ma nga naan dañoo bëgg porter plainte contre ministre de la Communication, ndax nag lii mu def acte criminel la bu mu jëmale taskatu xibaar yi. Tension moo tax faaw ñu porter plainte, mënta ñàkk. Las yéene kaay naan man booba guerre ba yëngu na. Ma naan ko fan? Mu naan ma diggante ministère ak CNOS. Ma naan ko ca lan? Mu naan man ca Jeux africains de la jeunesse ya. Walf Quotidien naan man tension ah ñoom it coppet ci bii bi ni ko rajax mu toj rek diggante ministère ak CNOS. Dafa mel ni nag Sénégalais yi la ñuy wiiri wiiri jaari ndaari. Sénégal dina bokkam déet ci Jeux africains de la jeunesse ba? Waxuñu waaw waaye waxuñu déet. Moom ministère ma nga naan keccet ko ca fas yéene ci ragg boppam ba set wecc. Comité olympique bi nag xam leen ni ministère bi ci boppam xamul fan la jëm, day tëñëx tëñëxi rek, xamut it lan la war a def, tëñëx tëñëxi rek. L'Observateur naan man en tout cas secrétaire général bu CNOS ba ma ngay démentir nag ministère bu sport, ma nga naan yëguma fenn fu délégation bu Sénégal quitté réew mi di dem. Bépp réew boo xam ne war nga bokk ci GIE, 8 fan ci weeru décembre war na la fekk Angola. Sénégal dem naa déet wóoruma. Comité olympique bi ci boppam képp ma ni la moom dong moo mën a engagé ay athlètes yoo xam ne war nañ bokk ci ay Jeux olympiques, war a bokki ci Jeux africains. Suñu athlètes yi bin jugee Chine ak tey njeextal sàttumbar ba jonni Yàlla tey amul genn tàggatu goo xam ne am na ci ñoom. Kon kay ñii waajunu Angola nan lan fay demee? Directeur du sport de haut niveau Cheikh Tidiane Fall salar ñi ko ca lànk ga naan CNOS ci boppam mënta wax Sénégal day forfait am déet. Échangé nañ ak fédération yi, nangu nañ. Secrétaire général bu CNOS mel ni ku naan kon mbaa yeexulee. Dama ni la ña war a participer dem nañ 8 fan ci weeru décembre. Fi mu ne nag yéen a ngi xool ku bokk ak ku bokkul. Les Échos mel ni ku naan man ndax réew mi ñun pare nan. Ma naan ko mu ne ma ca Coupe d'Afrique ban jëmi dey daanaka lu ni mel rek. Pape Thiaw ak fédération sénégalaise ci boppam ñooy yeexantul Sénégalais yi ba maar de Italie. Su kii waxee lii, kii teggi wax leneen. Fédération ba annoncé na ab liste 28 ci joueurs yoo xam ne ña nga war a door regroupement altine. Liste ba nag ñu ñaabar ñaabar rek moom ne finalement ëllëg lañ koy publier ci fonds de commerce, waxtu woo xam ne président moom àllarba lay joxe drapeau ga. L'info naan man seetaani gaynde yi jóge na ca 78 000 egg ca 374 000. Final moom buñ ca yeggee daanaka 700 000 yu teg ko joxewul doo dem stade. Les Échos yéene kaay naan man téyel ñaar. Idrissa Sow mi nga xam ne 2023 dañu koo tuumaloon ne moo fuité bulletin de santé bu Ousmane Sonko te ñu tëjoon ko ci kaso, def nañ ko directeur adjoint bu administration pénitentiaire. Ñu ne déeta waaye Thierno Ndomba ni ki démb woolu nañ ko ci.
ci Division des investigations criminelles, jébbal ko interdit de sortie du territoire goo xam ne ab enquête bu pôle judiciaire financier ci dossier bu laale CENTIF moo ko waral. Libération yéene kaay naan maan du moom kese de. Thierno Ndoom ak frère am lan ne leen toog ci réew mi rek, amatul génn fenn, réew mi rek. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu moom procureur day saisir nañu ko nag ci Kabara Ndiaye ci dénonciation d'infraction potentielle. Galaame ji nañ ko waxtu woowu. Badara Gadiaga tey lay génn kaso. Libération naan maan loo ci man ci déggit, moom Ousmane Sonko saisir na justice bi nag, ñu fas yéene ubbiwaat procès ak Mame Mbaye Niang. Libé naan maan tension, boobu procès des na ko ubbiwaat ci réew mi ci sàkku teefuk Ousmane Sonko, te ministre de la Justice ca commission laata muy dem ca plénière ba ni ki dem nee na mbir yii dee dinañ si ñaabar ñaabari tabbi, muy coowal Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, coowal Didier Badji, Fulbert Sambou, coowal li satin ga dinañ ko leeral nañ Matar Joxaane ak ñamu àndal. Ministre bi naan faaw ñu leeral ko. Vox Pop naan maan gannaaw yëngu-yëngal ga amoon ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, président Diomaye man cay sàkkoy audit. Waa FDR waxtu woowu di alerte ci dérive yi nga xam ne mitti na mi ngi am ci réew mi, te kenn waralu ko nag kudul Pastef. Ña nga naan crise ma nga am ci combaxtal ndawu nguur ga, ña nga am gouvernance goo xam ne taf yëngal la am ci réew mi, lambaatu rek, jafe-jafey kopparang ci réew mi, réew mi di glissé ci foo xam ne bu daanoo tabbi fa day loxo dana dar gémmiñ fay looxu. Ñaari camp daal di am ci réew mi, présidence ca fegg ba, primature ca fegg ba. Waaye FDR naan tension, lii ci boppam moo jëmalewul kanam réew mi na leer. Tribune yéene kaay naan maan booba malaise ci boppam ma nga continuer di am nag ci combaxtal ndawu nguur ga. Attaque yi Abbas Fall attaqué président Diomaye ak topp gi nga xam ne fas nañ ko yéene tàmbalee topp Mimi. Yéene kaay bi naan maan malaise gaa ngay wéy di am ci combaxtal ndawu nguur ga, te attaque Abbas yi day daal di renforcer malaise ga, ndax nag amu ci génn preuve, waaye ma ngay tuumaal président. Ñu ne déeta, waaye ñu jël ab rapport bu IGE boo xam ne dafa épinglé Mimi Touré nag, jébbale boobule rapport ngir ñu woolu ko. Yéene kaay bi naan maan lii day renforcer guerre bi nga xam ne am na nag ca combaxtal ndawu nguur gi. Walf Quotidien naan maan nga jàpp ni Déthié Fall dàqlu na DG bu Ageroute. Le Dakar waa naan maan Thierno Alassane Sall booba ma nga topp 37 milliards yu ASER ya rek. Tribune yéene kaay naan maan tension, coowal suuf yëngu na ca Tiwaawoon Pël, bàyyi xeexoo ki jaamaar loo am ca na ca nguur gi wax tension. Libération yéene kaay naan maan soft care day dañ koy tere ci réew mi, te soft care lañ koy tere ba muy andi ay lor. Xamoon na ko, benn ci responsable bu dépôt ba alerté woon na furaas, ñu ignoré ko ba maar de Italie, mu amal ab résistance interne, ñu dàq ko, mu yor preuve yi nag daal di saisir ARP, ñu yóbbu ab mission d'inspection dem xooli si nja. Yéene kaay bi naan maan soft care gi, muy couche bi, muy serviette hygiénique bu xale yi jigéen yi di jëfandikoo buñ gisee mbaax, day juri infection, irritation cutanée, réaction allergique, vulnérabilité ci wàllu bactérie ak i risque yoo xam ne rëy na ngir liir yi mën caa jële ay wopp, waaye soxna yi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo it mën caa jële ay wopp. Tension, aaye nañ ko ci réew mi. Tribune yéene kaay naan maan boobee day waa ji faal soxnaam la daal di faat. Ban ko laajee lu ko waral, dafa ne dafa jàpp samay waay yàlla tëkkoo bàyyi, jàpp-jàpp tëkkoo bàyyi, ma ba ma ko mu mbëkku faatu ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.